Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islaam, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy: yaa rabbi salli kulla hiin ala rasulika al amin wa alihi zawil yaqin wa sahbihi wa sallimi. Mu tàmbale ko ci yaa rabbi, woo Yàlla, Yàlla mi buur, Yàlla mi borom. Te loolu yaa rabbi googu tadarruf da ci am ak ibtiaal mubaasar ilallahi. Waaye ne salli, Yàlla nga julli, te julli gi Yàlla mooy yërmandeem gu ànd ak màggalam ak tashrif. Kulla hiin mooy jamono ju ne, saa su ne, mooy daa iman wa abadan rek, ba faw ci dappatu, waxtu wane, seconde bu ne, saa cu ne, te sans rupture, bu mu dog mukk te bu mu daj. Kon julli gu sax gu dappatewu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ala rasulikal amin, ci sab yonent, mu laaf ko ci Yàlla. Al amin, mu melal yonent bi ne mooy kii wóor ki, moom la ñu wóolu ci waxyu Yàlla, moom la ñu wóolu ci jox ko diine ji. Al amin mi ngi noonu, tur la ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy tur woo xam ne tuddee nañ ko ko lu njëkk Yàlla di ko yónni. Nga xam ne mooy ki nit ñi, l'homme de confiance la woon, ñëpp a ko wóolu woon. Waaw, ñëpp a ko wóolu woon, daan ko dénk seen alal, wóolu ko ci seen alal, ci seen njaboot, ci seen bopp. Loolu avant muy nekk ab yonent la, yaxi wax yi du wàcc ci moom. Kon mooy al amin. Waaye ak ñooñam nag, ñi nga xam ne ñoom borom yaqin lañ, borom certitude lañ, borom kóoluteef lañ, ñu yaqiin la, ñu am yaqin lañ, ñu dëgër lañ ci Yàlla. Ñoom ñooy ñu tànn, ñu sell lañ, ñu am certitude. Wa saxbi ak i saxaabaam, wa sallim, na nga dolli wóolu. Kon gis nga siixa bi def na li ñuy wax al ihaatatu samaniya. Tudd gi mu tudd kulla xiin mooy julli gi na sax, na dappatu, waaye waxtu wu ne, seconde bu ne, cerso bu ne. Waaye al amin nag mooy turu yonent bi nga xam ne ci al amaan lu jógee, moom sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nga gis ñu ci indee wa alihi, ba mu ko waxee tudd ñooñam ne zawil yaqin, ñi nga xam ne ñoom borom yaqin lañ. Kon salaatu gi moom itam dafa bokk ci julli ci yonent bi. Te xam nga julli ci yonent bi bépp mën a doon day tax Yàlla jéggal la, day tax ñu yëkkati say daraja, dalay fegal li la yitteel. Kon bu dee ab lim nag, amul ab lim, waaye comme neex mën nga ko saxal 33 fois, 66 fois, 92 fois, 99 fois, 100 fois, ba 313, ba 1000, ba 5995. Yooyu yëpp ay arxam la yoo xam ne ay nombre la yoo xam ne nombre yoo xam ne yu capital la. Kon li ci am solo rek mooy nga di ko jëfandikoo te di ko sellal. Kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na: yow sama borom, yow mi moom lépp, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi ci saa su ne, ci waxtu wu ne, ci moment bu ne, na nga julli ci yonent bi sans rupture. Waaye Muhammad moom nga xam ne mooy sa ndaw, mooy moom nga yónni, mooy al amin, mooy ku wóor ki. Waaye moo julli googu nag na àgg ba ci ay ñoñam ñi nga xam ne ñoom borom kóoluteef lañ ak i saxaabaam, te nga sëlmal ci moom, te mooy dolli goolu. Kon siixa bu am solo la, bu am njëriñ la. Mën nañoo yem fi beneen jataay, ñu ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.